Nazaf TV.
Bi nga xam ne abonné goo ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga bës bouton s'abonner bi, laal cloche bi, partager vidéo yi, aimer suñu vidéo yi ngir gën ñoo may doole.
Dame Dame, beneen kaamin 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 kaamin.
Laaj naa ko koy nee na est-ce que benn non, bindal numéro 721 77 77.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa mbokki Louga, ñu ngi ñëwaat ak yéen, amaan mbégte, contentement, comme ni ñu ko tàmmoo baaxoo ak yéen di ko def ak yéen rek altine bu nekk su jotee fii ci studio rajo Leral FM 104.6, kàddu gi di bàyyeeko fii, macha Allah. Comme ni ñu tàmmoo baaxoo yéen di leen ko defal, seen mbokku, seen xarit, seen doom El Hadji Omar Gueye, di nuyu mboolem auditeurs yi nga xamante ni yaa ngi safoo rajo Leral bi, rajo bii di Leral FM. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen ci seen émission bi ñu taamu baaxu ak yéen di leen ko defal ci biir koor gi, mu nekk émission bu am solo, émission bu ñuy dippee Ndawal Quran, nga xamante ni macha Allah, comme ni ñu ko waxee rek, ay ndaw ñoo ko amal yoo xamante ni am ambition, am projet bu baax a baax boo xamante ni lu jar a taxawal la, taxawal ko ci biir weeru koor bi, ànd seeg ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa rajo Leral FM, collaboré aussi ak ñoom. Di nuyu képp koo xamante ni rek macha Allah yaa ngi nekk fii ci rajo bi di ci liggéeyee, moo xam di commencé ko ci bopp ba suñu directeur Abdallah, Oustaz Abdallah Baba Dieng, bàyyiwuñu kenn, waaye di nuyu ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa membre ONG abi, jox nuyu bi teg ko ci suñu loxo pa suñu papa Oustaz Makhtar Fall, di nuyu waa kër gi yëpp macha Allah. Tey nag comme ña ngi leen andil ay gan yoo xamante ni yaakaar naa ba émission bi commencé ba léegi, comme ni ñu tàmmoo ak yéen di leen ko defal, ay góor lañ daan invité, waaye comme dañuy wax rek na comme jigéen ñi si la ñu bokk ñoom itam, ku nekk xam ne bu baax a baax taxawaay bi nga xamante ni macha Allah jigéen ñi am nañ ko ci Quran fii ci Sénégal, nga xamante ni léegi góor ñu demuñ bàyyi leen, ñoom itam ña ngi wane seen bopp bu baax a baax, di mokkal Alquran, di bokk ci concours yi, di jongante ak ñoom. Kon loolu mu nekk lu amam solo. Kon yaakaar naa ne jot na, war na ñu invité leen ñoom itam ñu ñëw ñu wane seen bopp, jàng li nga xamante ni moom la leen Yàlla jagleel ci Quran macha Allah. Su ko defee rek xam naa duñu guddal, dañu ngi nuyu ñëpp kopp koo xamante ni yaa ngi déglu, yéen ñi nekk ci marché yi ak yéen ñi nekk ci kër yeeg barabu liggéeykaay yeeg, bàyyi ñu kenn, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi ci weeru koor bi ñu nekk. Weeru ñaan la, ñu ko gën a bari lu ñuy ñaan, rawatina ci fukki fan yi mujj yi nga xamante ni si lañ nekk macha Allah. Kon su ko defee rek di leen fàttalil tey ña ngi am suñu ñaari gan yu màgg macha Allah, soxna yoo xamante ni ña ngi toog nii. Xam naa ni ñuy def rek mooy dañuy bàyyi ku ci nekk ci ñoom ñaar mu nuyoo, su ko defee ñu gën a xuus, ñu ñëwaat ak ñoom si ayat yi nga xamante ni tey ñoom la ñuy andil pour ñu taril ñu ko. Kon ni ñuy def rek mooy njëkk a jox soxna si nga xamante ni moom mooy soxna Aminata Fall, macha Allah, nga nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy déglu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا العمل بما علمنا. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربي زدني علما.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. El Hadj, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen ziyaara, di nuyu sama mbokk bi ma bokk plateau bi, di nuyu képp koo xamante si ni yaa ngi ñuy déglu ak foo mënti nekk, macha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Aywa. Macha Allah, Aminta, nuyoo bi am na solo trop. Su ko defee rek xam naa ko dañu jox suñu mbokk mi moom itam Dior Tall mu nuyu mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy déglu macha Allah. Soxna Dior.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu yéen waa Leral FM.
Aywa.
Di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre émission bi nga xamante ni mooy Ndawal Alxuraan yi.
Jégal micro bu baax. Aywa.
Di nuyu tamit sama mbokk bi soxna Aminata Fall.
Macha Allah.
Di nuyu yéen ñi ma fekk si fii ngir ñu jàng Alxuraan.
Aywa. Di nuyu ñëpp daal.
Di nuyu ñëpp, asalaamaaleykum wa
Macha Allah, soxna Dior Tall moom itam, comme ni ngeen ko déggee rek, tey ñoom ñaar ñoo nekk suñu gan. Ma ngi noonu, émission bi nga xamante ni moom mooy Ndawal Quran, mu nekk émission boo xamante ni bu am solo la, ñu taamu ak yéen baaxoo ko di leen ko defal ci depuis commencement koor gi ba fi ñu toll nii. Tey di altine, macha Allah, ñu àndaat ak ñi ñu daan ànd ak suñu technicien Demba Ndiaye, jàkkaarloo ak moom ak suñu caméraman Dame, macha Allah, moom mi nga xamante ni moom moo fi teewal waa Nazaf TV. Di leen fàttali rek ci kanam tuuti, yéen ñi nga xamante ni yéenay bëgg a jokkoo ak ñun si bu mu jokkookaay, numéro bi nekk 77 431 77 78, 77 431 77 78, mu nekk numéro bi nga xamante ni si ngeen mën a jaar Jokkoo ak ñun. Numéro bi nga xamante ni moom mooy numéro collectif bi, moom itam macha Allah, xam naa ci kanam danañ leen ko jox pour am leen loo xamante ni danañ leen ko ci wax, ngeen gën cee mën a jàpp. Ñoom itam ñu nekk ay ndaw yoo xamante ni macha Allah ñu am solo la, ñoom ñoo taxoon ni ñu mel. Kon su ko defee rek, xam naa rek li ñu fiy dajale moom la ñuy ñëw daal di commencé, mooy alquranu karim bi. Dañuy jox xam naa ki nga xamante ni moom mooy Soxna Joor, mu ñëw ak ñun ci ay ayat, mu ubbil ñu ko, ñu kontaan, ñu ànd ñu ñëpp ñu déglu ko macha Allah. Soxna Joor, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه. ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به.
ما شاء الله.
واتقوا الله واتقوا الله واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم.
الله الله.
وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف.
ما شاء الله.
ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر. ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
ما شاء الله.
والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف. لا تكلف نفس إلا وسعها.
ما شاء الله.
لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده وعلى الوارث مثل ذلك.
Macha Allah.
فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما. وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف.
ما شاء الله.
واتقوا الله واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير.
ما شاء الله. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Soxna Dior, alquran ji neex na trop. Ah, soxna Dior, waaye xam naa ne yaa ngi jooyloo mbokk yi nga xamante ni ñoom ñooy safoo rajo bi di Leral FM di ko déglu. Alquran ji neex na, am na solo. Ah, xam naa rek man moom li may rëccu rek mooy lu tax ñu yéexee invité jigéen ñi. Bañ commencé ba léegi daanaka rek ñuy invité ay góor rek, mu mel ni comme parité bi ñuy wax, suñ koy wax dëgg-dëgg, yaakaar naa ci côté bii lañ ko war a gën a fësalee ci li nga xamante ni moom mooy diine ji, li nga xamante ni moom mooy Qur'an bi. Comme dañuy wax parité rek, damaa yaakaar ne jigéen ñi nga xamante ñoom ñooy wax parité nañ ñëw ci côté bii nga xamante ni moom moo am solo dëgg-dëgg, nga xamante ni côté bi ëllëg moom moo ñuy xaar buñ fi faatu ñu ñëpp jógee fi nga xamante ni moom mooy waxu Yàlla ji, nga xam ne loo ci am rek loo ci yóbbaale doyul. Ah, kon soxna Dior, yaakaar naa ne mbokk yi nga xamante ni ñoom ñoo ñuy déglu tey kontaan nañ trop. Ku ci nekk fi nga nekk sa xol tooy na wala sedd na trop, macha Allah. Kon ma ngi noonu mbokk yi, comme ni ngeen ko dégg rek, seen émission Ndawal Quran la. Kon numéro yi nga xamante ni moom ngeen di bëgg a moom ngeen mën a jaar pour bëgg a jokkoo ak ñun, mu ngi nekk 77 431 77 78, 77 431 77 78. Ngeen mën a jaar foofu noonu pour jokkoo ak ñun ci fii ci suñu studio rajo Leral FM. Kon su ko defee rek, xam naa dañuy jox suñu beneen soxna si nga xamante ni moom mooy Aminta Fall, moom itam mu ñëw ak ñun ci ay ayatul quranul karim, comme ni ko soxna Dior defee. Bismillah, soxna Aminta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
ما شاء الله.
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا.
ما شاء الله.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
ما شاء الله.
فإن خفتم ألا تعضلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا.
ما شاء الله.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
الله.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
ما شاء الله.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منه رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
الله.
ومن كان غنيا فليستعفف
الله.
ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف. فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
ما شاء الله.
صدق الله العظيم.
Macha Allah, sadaqallahu alazim. Soxna Aminta, ah, yow itam alquran ji neex na lool, am na solo. Kon defe naa ne mbokk yi, yéen ñi nga xamante ni yéenay déglu tey ndawal Quran, yaakaar naa ne jigéen ñi dañuy ñëw pour dabaatal li nga xamante ni moom lañ leen doon raw ci émission yi passé. Ah, tey moom yaakaar naa ne suñu technicien Demba Ndiaye kontaan na tey, ah, ak mboolem auditeurs yi nga xamante ni yaa ngi déglu tey. Di nuyu bu baax a baax waat Oustaz Abdallah Baba Dieng, nga xamante ni moom itam bu yàggul dara, ajuma bi passé ci këram, yaakaar naa ne am na ay lu mat ñetti xale yoo xamante ni ñoo fa doon tari. Yaakaar naa ñaar ñi ñoo nekk doomam, kenn ki nag xamuñ jarbaatam la wala lan la ci moom, waaye rek ci këram foofu la amee woon. Mu nekk loo xamante ni lu am am solo la, macha Allah. Moom itam ay waajur yi mel ni moom di taxawu, di jël xale yi, di leen teel a dugal Qur'an ba nga xamante ni moom mooy jiitu ci seen dënd. Mu nekk lu am am solo. Waaye su ko defee rek, mbokk yi, mu ngi noonu. Tey gis ngeen suñu invité yi ñu dalal, mu nekk ay soxna. Yi passé yëpp mu nekkoon ay góor lañ daan dalal. Kon mu nekk loo xamante ni comme dafa war a mën a ñàkk, comme alquran la ñuy wax, te gis nañ ne fii si suñu Sénégal, macha Allah, comme nu mu amee léegi ay daara nga xamante ni bu njëkkoon daara moom daanaka góor ñi kese ñoo ko moomoon, ñoo ko baaxoo woon. Góor ñi ñoo daan dem daara di ci sonn, jigéen ñi moom ci kër gi rek lañ daan toog. Waaye léegi ñu gis ne léegi alhamdulilah changement am na bu baax a baax. Jigéen ñi ñoom itam ñu ngi wane seen bopp ci côté boobu noonu. Ñu gis na sax léegi am na jigéen ñoo xamante ni ñu ci ëpp ñoom ñooy taxawal ay internat, di former ay xale, di leen taxawu, di leen jàngal yu bëri foofu nga xamante ni fa la ñuy jaaraale mën a xamaale lu bëri ci seen côté diine, man fa jaaree tam am lu ñuy wax ay muuroog nga xamante ni da nga xam lu ci bëri si sa diine. Lu am am solo la, parce que itamit nga nekk jigéen tey ji nga xamante ni xale yi si kër gi daanaka lu ci ëpp yow yaay bëri looy taxaw ak ñoom. Waajuru góor yi ñoom dañuy génn dem wuti li nga xamante ni moom la ñuy andi ci kër gi. Kon defe naa ne ñoom ñoo war a gën a sax mën a jàng alxuraan bu baax a baax. Kon su ko defee rek, xam naa dañuy jéem waxtaan ak ñoom tuuti ci ay minutes ci loo xamante ni dana mën a jëriñ ñi nga xam ñoom ñooy déglu. Après ñu daal di ñëwaat, ñu ñëwaat jàngalaat ñu yeneen aaya. Di leen fàttali rek collectif bi nga xamante ni ñoom ñooy ndawal Quran, nga xamante ni li ñuy mel dañ ko taxawal rek pour jaamu ci Yàlla. Ñoom ñu ngi bëgg a taxawal seen collectif bi incha Allah, mu nekk le 5, le 9 5 mois 2021 incha Allah bi ñu nekk. Ñuy woo képp koo xamante ni rek Yàlla may na la sa loxo jot sa gannaaw, moo xam homme d'affaires nga wala moo xam ci état bi nga nekk, moo xam loo mën di nekk ci ONG nga nekk wala ci association yi, ngeen jàppale leen, parce que ay jeunes lañ yoo xamante ni li ñuy def nii ña ngi ko def di invité ay gan yoo xamante ni ña ngi fas yéene am ak beneen benn collectif boo xamante ni am nañ si ñoo xamante ni macha Allah may nañ leen ay kaamin pour bu ëllëgee bu ñuy def collectif boobu, ñi ñëpp ñoo xamante ni invité woon leen ci émission bi. Su ko defee ñu mën a am ay neexal yoo xamante ni danañ ko teg seen loxo, donte ne ki nga xamante ni ma ngi jàng alxuraan wala ma ngi koy jàngale, mënoo ko defal lenn ci teraanga ba fay ko. Kon ma ngi noonu. Su ko defee rek, kon xam naa soxna Dior, kon tey li ñu bëgg a waxtaanee rek bokk na ci li nga xamante ni moom mooy importance bi nga xamante ni jigéen ñi di dem daara. Loolu ku ci nekk ci yéen ñaar bëgg na leen ko laaj, ak soxna Amita, lan ngeen ci gis pour soññi seen morom jigéen ñi nga xamante ni ñoom itam yaakaar naa ne tey gis nañ ne internat yi ñu ngi fi, nga mën a dem internat yow jigéen nekk ci condition bu baax. Bu fekkente ne comme daara góor ñi dañ daan am jafe-jafe di tiit pour affaire dundin bi ni muy mel, lekk beeg situation bi, waaye léegi comme jigéen ñi léegi mën nañu nekk ci internat yi di mën a am lekk bu baax, condition bi nga xamante ni di mën a tëdd ci place yu baax. Boo demee fu mel ni sax kooku tey man dem naa fa, gis naa jigéen ñi seen kër yi macha Allah, nga xamante ni dañuy am seen i lal, armoire, seen salle de bain, lépp ay mat sëkk macha Allah. Nga xamante ni kon bu njëkkoon ni liñ daan tiit ci daara ci góor sax amatul, waxuma la léegi nga gis nga jigéen ñi léegi ñoom ñooy farlu di ci jug di dem. Kon loolu yéen ñaar ñëpp ku ci nekk lu ngeen ci mën a soññ seen mbokku jigéen nga xamante ni tey bu jigéen demee daara mën na ko jàng lu bari bari, mu am ci lu mu def ci dundam, nga xamante ni fa lay jaaree tàmm li nga xamante ni moom mooy muuru ak am kersa, di mën a sol li nga xamante ni moom mooy li jot ba pare gàtt tànk yooyu yëpp nga xamante ni jukko la yoo xamante ni dafa war a nekk ci jigéen. L'islam moo ko ko sant, nekkul loo xamante ni luñ ko sant la nii rek, waaye diine moo ko ko sant. Mu nekk loo xamante ni dañuy faral di gis ne jigéen ñi si bëri seen mbokk jigéen ñi, tooñu ma leen, waaye dañuy gis ne bu koor gi ñëwee niñ ciy farloo di gën a wax ne dañuy sellal, ak bu koor gi passé mu mel ni benn mois bi kese la leen Yàlla may pour ñoom ñu war a mën a jot sol lu jot, war a muuru, war a sellal. Kon loolu yéen ñaar ku ci nekk laaj nañ leen question bi, yaa ak soxna Aminta ak soxna Dior, ngeen war see mën a tontu, soññi si seen mbokk jigéen yi nga xamante ni ñoom ñoo ñu déglu. Aywa, soxna Dior, yow la ñuy njëkk a jox question bi. Aywa.
El Hadj Omar, jàng alxuraan moom lu war la, parce que xale bi yaakaar naa bu juddoo ba am ay 3 ans, 4 ans yooyu war nga ko mën a yóbbu internat ba. Dina defar jikkoom, dina ubbi xelam, te dina ko jàngal lu bari si àddunaam. Ndaxte diine moom boo ko jàngul, boo màggee doo xam fooy teg sa tànk, doo xam looy def.
Nga jàng ko daal mooy li gën balaa muy dugg
Léegi jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci kër yi, nga xamante ni tey ji yéen yéenay dem ba yore ay doom, macha Allah, war leen a yar. Kon yéen yaakaar naa ne kon jàng Alxuraan bi rawatina ci yéen la gën a amee importance, ci yéen la gën a amee njëriñ. Loolu ci côté boobu lan nga ciy soññi mbokku jigéen ñi pour ñu gën a góorgóorlu ci Alxuraan bi, gën ko bëgg, gën cee farlu, nga xamante ni bëri na avantage yu mën a def si ñoom. Loolu lan nga ci gën a mën a wax si mbokku jigéen ñi?
Li ma si mën a farlu daal mooy ku yor sa doom daal bu kiyee nga yóbbu ko internat ba mu jàng balaa nga koy dugal école. Ndaxte daara li mën a def si moom école mënu ko def si moom. Dina ko def comportement bu baax la koy jox. Du bokk ak tamit ñi nga xamante ni jànguñu daara, ñoom ñaar duñu bokk. Dina ubbi xelam bi.
Dana ubbi xelam, dina def ci moom ay comportement ak ay qualité yu baax daal.
Ak waaw.
Waaw, xam naa ne da nga desee mën a wax, mais xam naa dana gën a ñëw incha Allah. Ah, soxna Aminta, yooyu itam même question bi la lay posé, da ngeen di jéem a wax rek parce que yéen a war a wax fu mu toll nii, parce que placé wu ngeen ci mën a wax pour mën a jàllale message boo xamante ni da ngeen gën a soññi seen mbokk jigéen yi nga xamante ni ñoom itam jàpp nañ ne ñoom li ñu war a def rek mooy jàng nasaraan ak leneen ak leneen, ñëw toog ci bureau yi ak clim bi ak yeneen ak yeneen. Te jàpp nañ ne tey jii am na yeneen soxna yoo xamante ni ñoom li ñu opté wu comme liggéey, comme métier, comme travail mooy jàng Alxuraan ba pare ba noppi fexe am seen internat di ubbi ko, di encadrer ay xale, moo xam ci jardin yi tàmbale foofu nga xamante ni foofu mooy base bi, mooy fondement bi, nga xamante ni boo fa yaree xale rek, moo xam jigéen wala jeune, nga xamante ni ëllëg ñoom ñooy njëriñu, ñoom ñooy yaakaaru société bi. Rawatina jigéen bu baaxee, comme ni ñu koy waxee rek, jigéen bu baaxee rek yaakaar naa ne lépp day baax, nga xam ne ñoom ñooy des ci kër yi, ñoom ñooy tete xale yi di leen jàppale. Loolu yow itam yaakaar naa war nga cee mën a wax bu baax baax, soxna Aminta, même question bi, aywa.
Waa El Hadj.
Aywa aywa, bismillah.
C'est que nag xam nga jàng alquran dafa nekk loo xamante si nii lu war la, moo xam jigéen nga moo xam góor la, mais fii liñ ko kii mooy que ni yaakaar nañu góor rek moo war a jàng alquran, te demeewul noonu, ndax lii wax Yàlla suñ borom la. Te li gën a nekk pertement mooy ki nga xamante si dafay woote nii moom julli la, musulman la, te waxu Yàlla bi xamu ci dara. Même bu taxawee du julli sax, maanaam faatixa bu normal sax pour mu wax ko sax problème lay doon. Te loolu noonu yëpp nag dañ koy delloo ci parents yi nga xamante si nii ñoom ñoo yóbbu seen doom yi ci daara, parce que yaakaar naa sa doom boo ko juree, bala ngaa def ci moom dara danga ko war a jàngal wax Yàlla bii nii. Di fa jàll nuyu sama papa tamit, macha Allah, di kontaan ci moom bu baax a baax, parce que am papa ju mel ni moom yombul. Di ko ñaanal Lépp moo ko def, ginnaaw Yàlla lépp moo ko def, macha Allah.
Mu def si yooyu yar bi mu def si yooyu yëpp, éducation bi. Macha Allah.
Mu ngi noonu.
Di ko nuyu moom itam bu baax a baax, suñu papa ju bu baax, Oustaz Makhtar Fall, moom itam taxawaay bu rafet bu mu am ci njaboot gi yëpp, ci askan wi, macha Allah, gis nañ ko. Mu am nekk lu am solo nga xamante ni comme kilifa yi mel noonu, bu yaakaar naa ne nu ñu gën a baree rek du doy, lu am solo la, macha Allah. Di nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi nekk kilifa ci biir gox bi ak ci gox goxaan yi, moo xam di ñu déglu ak foo ñu mën di dégloo, ñu ngi lay jox suñu wàccuwaay. Di nuyu borom daara yi, borom internat yi, moo xam daara boo mën di yor, parce que daara yëpp benn la, comme dañuy faral di wax rek, daara moom ba moderniser yàgg na, comme gars yi dañuy wax naan ay daara moderniser, daara moom Yàlla moo ko defal mu moderniser wu bu yàgg-yàgg. Kon yaakaar naa ne tur woowu noonu tur la rek bu ñu wax rek di ko tubaabal, waaye am na bu yàgg, macha Allah. Kon mu ngi noonu. Kon ni ñu defaat rek mooy mbokk yi ñëwaat ak soxna yi, ñu jàngalaat ñu ay ayat alquran yu am solo. Kon yaakaar naa ne mu ngi noonu, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy déglu ak fu ngeen ñu mën di déglu, su ngeen bëggee jokkoo ak ñun, ànd ak ñun fii ci biir studio bi, di leen fàttali bu mu jokkookaay rek mu ngi nekk 77 431 77 78, 77 431 77 78. Ngeen ànd seeg seen mbokk El Hadj Omar Gueye ak ay ganam yi mu dalal tey, ñu nekk ay soxna, macha Allah, ñu ñëw di leen jàngal ay ayat alquran yu neex neex yu am solo lool. Kon soxna Dior, su ko defee ñu nga ñëwaat ak ñun ci ay ayat, ñu àndaat dégluwaat la, bismillah. Ah, xaaral ñu jël mbokk mi nekk ci ligne bi, dafa mel ni am na kuy woote balaa ngay commencé. Aywa.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi rafetlu émission bi, maa ngi dëkk dëkkandoo.
Tur bi naka la soxna si ak fan nga ñuy wooye?
Man Aminata Badiane.
Aminata Badiane di ñu wooye dëkkandoor.
Waaw, maa ngi rafetlu ndax jigéen moom mooy première école.
Aywa. Bismillah, soxna Aminata, yow la ñu déglu. Dafa mel ni dafa dagg. Soxna Aminata Badiane dëkkandoo doon wootee fële ci dëkkandoo, macha Allah, di rafetlu. Am na keneen ku nekk ci ligne bi, dafa mel ni. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaamaaleykum Seydina Omar.
Aywa, waaleykum salaam. Kooku kan la?
Ñu ngi lay siyaar de ci Assane bu Bañes.
Ñu ngi dellu ziar baax Assane.
يا أيها قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن.
Macha Allah.
ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما.
Macha Allah.
لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا.
Macha Allah.
ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا.
Allah. Allah.
يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Allah.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Macha Allah.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا.
Macha Allah.
صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Soxna Aminata Fall, alxuraan ji neexatina, am na solo lool lool, di ko rafetlu bu baax a baax, di ko kontaane. Mu ngi noonu mbokk auditeurs yi, tey moom ay soxna lañ leen andil, mu nekk loo xamante ni ba émission bi commencé ba léegi ma ngi soog a am. Xam naa rek mu ngi noonu, comme ni ngeen ko xamee rek, émission la boo xamante ni li ko tax a jóg pour gën a soññi, gën a encouragé ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa daara, ñoom ñooy jàng Qur'an gi nga xamante ni mooy waxu Yàlla bi nga xamante ni dafa tumuranke fii ci àdduna bi ñu nekk, fii ci kaw suuf, pour gën leen a gëmloo seen bopp, ñu gën a xam ne ñoom li ñuy yor moom mooy li nga xamante ni moom mooy li baax li, mooy li am solo, ñu gën cee jàpp, gën cee taxaw baax a baax. Kon su ko defee rek mu ngi noonu, daanaka waxtu bi moom waroon naa gën a bari bari ba nga xamante ni comme dinañu gën a mën a tari lu bari, waaye tey daanaka li ñu waroon waxtaanee sax duñ ko mën a waxtaanee dëgg-dëgg, parce que daanaka auditeurs yi nga xam ne ñoom ñoo doon woote tey daanaka waxal nañu lépp lu nga xamante ni bëggoon nañ ko wax. Macha Allah. Kon mu ngi noonu, émission la boo xamante ni comme ni ñu leen waxee rek, waa Nazaf TV ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko taxawal, ñu ngi ko dippee li nga xamante ni moom mooy ndawal Quran, collaboré aussi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa rajo Leeral FM. Macha Allah, mu nekk rajo boo xamante ni ñoom itam comme ni ñu koy waxee rek, rajo boo xamante ni ku ko xam ku nekk xam ne waa ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndawal Quran, ñoom seen collectif bi may war a nekk comme ni ñu ko waxee rek, ma ngi nekk le 9 5 mois 2021 bi incha Allah. Ñu war ko taxawal, amal ci ay récompense yoo xamante ni dañ koy jëmale si ndaw yi nga xamante ni doon leen doon dalal, commencé si émission bi mu commencé ba nii ki tey, ba ñu war a nekk loo xamante ni nag képp koo xamante ni war nga see mën a jàpp rek ak lu la Yàlla may, lu la Yàlla sédd, nga taxaw ci, nga jàpp ci bu baax a baax. Moo xam ci Wave wala Orange Money, nu mu toll rek bu ko xeeb, parce que boo ci defee sa xaalis ci tamit doo ko rëccu. Comme ni ñu koy waxee rek, yaa ngi dépensé ëllëg sa xaalis foo xamante ni ci moo xam benn ndagar buñ la tuddee wala ñu ndayale la ko, moo xam ñu pare nee la wala ñu marraine la, moo xam nu mën di nekk nga ci dogal sa xaalis loo xamante ni amul bopp amul genn. Kon li nga xamante ni moom mooy kii collectif bi war nañ leen jàppale bu baax a baax, mu nekk lu am solo. Kon mu ngi nekk numéro boo xamante ni su ngeen bëggee dugal li nga seen participation, mu nekk numéro bi 77 721 03 92.
721 03 92, 77 721 03 92, mu ngi noonu. Numéro boobu mooy numéro yi nga xamante ni mën ngeen see jaarale seen i participation, def si yéen tamit li nga xamante ni mooy seen participation si jotaay bi. Mu ngi noonu, parce que collectif la boo xamante ni ñoom itam ñu jar a jàppale lañ, macha Allah. Kon su ko defee rek di remercier waat bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy déglu, di leen nuyu ak fu ngeen ñu mën di déglu, di leen kontaane, di leen bëggee. Ki nekk ci seen waxukaay bi fii ci kàddu gi mu ngi nekk El Hadj Omar Gueye, seen mbokk. Di nuyu suñu képp koo xamante ni waajur nga ci ñun. Waaye tey nag di jël nuyoo bi rek di ko jagleel ñi nga xamante ni ñoom ñooy soxna yi, comme ay soxna lañ fi dajale tey. Nu mel ni ki démb maa ngi gis, yaakaar naa bu ma jumul ma ngi nekkoon journée de la femme, wala démb la woon? Ah, démb la woon journée de la femme wala journée des mamans? Bala ci ah, damaa gis estat yi rek, kon xaw ma nu mu demee. Yaakaar naa kon bu ma jumul démb la woon journée maman yi. Kon daal maa ngi koy may suñu yaay booy yi, rawatina nag sama yaay booy bi nga xamante ni maa ngi tudd soxna Fatima Thiam, nga xamante ni mooy suñu yaay bopp, ku bëgg Qur'an la trop trop trop, ndeysaan. Même lu mu ci mën daka ciy def, même bu fekkente ne lim ubbi sax di ko jàng xamu ko, dana ci sëgg di ci sonne pour rek bëgg koo jàng. Nga xamante ni kon kooku noonu tey ji Yàlla mayu ko loolu, waaye alhamdulilah Yàlla may na ko tey ay sët wala ay doom yoo xamante ni mu kon nañ Qur'an. Bu yàggul dara, barki démb ak Njaay, kenn ci sëtam rek, Mbay Ñang, nekk ba Kaffrine, moom moo gagné benn concours alxuraan boo xamante ni ña ngi ko doon amal foofu Dakar, jóge woon Maroc ñëw ba Sénégal participer si. Mu nekk lu am solo. Kon loolu sag la, ndam la. Tey jii nii Yàlla du may lépp, mayu la yow, mën na la bañ a may Qur'an, waaye mën na la ko jaarale sa ay sët ak sa ay doom. Loolu nag yow yaay fexe ba li la daloon, comme ni ma wax sax, xaw ma nu la daloon, xaw ma nu ma koy waxee, nga fexe ba yow comme say waajur yóbbu la woon daara ja, yow tam nga fexe ba jéem a góorgóorlu yóbbu say doom ñu jéem a dem daara ja, moo xam ay góor lañ wala jigéen lañ, parce que ay doomu jullit moom yaakaar naa li war a jiitu si ñoom mooy ñu jéem a jàng Qur'an ba pare. Kon su ko defee rek ma ngi noonu, li ñu yor si temps daanaka bariwul. Dañuy jox suñu mbokk yi nga xamante ni ñoom mooy soxna Aminata Tall ak soxna Amina Fall ak soxna Dior Tall, ñu tàggatoo ñoom ñaar ku ci nekk, macha Allah. Su ko defee ñu tàggoo waale ñun tamit. Aywa, soxna Dior, nga tàggatoo, nga waxaale li nga bëgg a waxaale, macha Allah. Na kenn si ñaar commencé. Aywa, soxna Amina Fall, aywa, bismillah.
Waa El Hadj, macha Allah, ñi ngi nuyu ñëpp ñi ngi doon déglu, ñi leen nuyu aussi tamit El Hadj, yow mi ñuy invité ci sa plateau bi, macha Allah. Di nuyu tamit suñu waa kër, bàyyuma kenn, macha Allah. Sama papa yeeg sama tante yeeg mag ñeeg ñëpp, sama yaay, macha Allah, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp.
Macha Allah. Macha Allah, soxna Dior, yow it, soxna Dior Tall, yow itam ñu bàyyi la nga tàggatoo, nga nuyu mbokk yi.
Ah, ñi ngi rafetlu jotaay bi. Gannaaw Yàlla, maa ngi sant samay ñaari waajur.
Macha Allah.
Rawatina sam papa mi nga xamante ni su ma demee ba toog fii, gannaaw Yàlla moom la. Alxuraan bi moo ko def si ñun. Di nuyu suñu waa kër ñëpp, bàyyiwuma kenn ndaxte ku lim juum. Di nuyu aussi suñu waa classe ñun ñëpp ak yéen ñi nga xamante ni yéen a waral lii. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, kontaan nañ trop yéen tamit ci wuy si bi nga xamante ni moom ngeen wuy si. Xamoon naa ne, xam naa ne xawoon na diis trop si yéen, parce que jigéen moom, li ñuy wax rek, dafay xaw a bëri kersa trop, rawatina bu jàngee Qur'an, du nangu di génn lu bari wala nga koy invité si jotaay muy nangu, mu la koy nangul. Kon nangul bi ngeen ñu ko nangul, yow itam, yéen tamit ñëw toog fii tey tari seen morom yi gën leen a encouragé, mu nekk loo xamante ni lu amoon solo la, parce que dana si jouer rôle bu amoon solo, parce que dana tax seen morom yi ñoom itam gën a xam ne ñoom itam li ngeen am ni war nañ ko mën a am, war nañ ci mën a góorgóorlu bàyyi xel. Di ñaanal ñëpp jàmm, nga xamante ni comme weeru koor bi rek, macha Allah, comme ni ñu koy waxee, ñu ngi ci fukki fan yi mujj yi, mu nekk fukki fan yoo xamante ni liñ ci nekk ci ay baaxiyaat saalihaat, mu am guddi goo xamante ni spécialement Yàlla moo ko ci def, mu nekk guddi Laylatul Qadr, nga xamante ni liñ ci wax ci li ci nekk ci avantage, nga xamante ni loo ci ñaan rek doyul, mën nga cee ñaan lu baax a baax, ñaanal ci say mbokku jullit, bañ a ñaanal sa bopp kese. Saa booy ñaan rek nga yéene waale ñaanal say moo leen mbokku jullit, macha Allah. Kon ma ngi noonu di leen fàttali rek collectif bi nga xamante ni ñoom ñoo taxawal ni ñu mel, seen parrain dañ ko jël rek jagleel ko mboolem association des Serigne Daara de Louga, nga xamante ni nekkul parrain boo xamante ni dañ ko jox kenn rek cërale ko kenn, waaye képp koo xamante ni ci Serigne Daara nga rek, association des Serigne Daara bu nekk Louga fii rek ña ngi la koy jox rek, di la wax ne rek parrain bi sa parrain la, na nga ko jël, xam ne rek sa yëfi bopp la. Quran moom nekkul loo xamante ni rek da nga koy cërale kenn, macha Allah, lu ñuy partagé woo la, ñëpp bokk ko. Ma ngi noonu.
Kon su ko defee, xam naa rek dañuy ñëwaat di remercier ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi jotoon a woote. Kenn ki nekk Aminata Badiane ak Assane Gaye ak Aminata Badiane moom itam bu nekk fële ci doon woote Vélingara, ak Astou Tall ak Nogay Ndiaye doon woote moom itam fële ci ni ñu koy waxatee Montagne, Fatou Tall Vélingara moom itam, Mouhamed Ba Montagne, Rey Tall, Rey Tall xawma Vélingara moom itam, macha Allah, ak Fatima Tall moom itam doon woote fële ci Vélingara. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen nuyu, di leen ziare, di am contentement ak mbégte bu baax a baax, di leen joxaat xam naa rek dig daje si incha Allah si suñu yeneen émission yi nekk ci kanam, di am mbégte ak contentement bu baax a baax jàkkaarloog suñu technicien bi nga xamante ni moom mooy Demba Ndiaye ak suñu caméraman bi nga xamante ni moom mooy fii teewal waa Nazar TV di Dame. Kon mu ngi noonu mbokk yi, émission bi di wa leen di ko suivre saa su nekk, altine bu nekk ak àllarba bu nekk, 17h20 lay am ba 18h20. Ku nekkoon ci kàddu gi ci seen mbokk, seen xarit El Hadj Omar Gueye, dalaloon tey ay soxna yoo xamante ni macha Allah, kenn ki tuddoon soxna Aminata Fall, keneen ki nekk soxna Dior Tall. Kon mu ngi noonu, ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaane baax baax, di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko, muy wéy di continuer ci Sénégal. Sénégal réewu jàmm la, macha Allah. Am di am mbégte contentement di nuyu képp koo xamante ni rek suñu waajur nga, suñu kilifa nga, ak foo mën di nekk, moo xam mos nga ñee xamal dara ci lëf ci Quran ak ci xam-xam, moo xam nu mën di toll. Ñu ngi leen di bëggee yéen sëriñ daara yi baax a baax, di leen joxaat seen wàccuwaay nga xamante ni kenn amul seen fay. Yéen tamit Yàlla buur bi rek moo leen mën a fay. Ah ni waaye garab bi leen Yàlla jox rek doy na sëkk. Ni nga ko waxee, xayrukum man taallama alquran wa allamahu, yéen nga xamante ni yéen a gën ci nit ñi. Kon yaakaar naa ne gën gi ngeen gën ci nit ñi rek doy na sëkk, nga xamante ni tey lu leen jox rek doyul. Bu paase rek ña ngi doon waxtaane ñi nga xamante ñoom ñooy ndayil daara yi, ñoom itam seen liggéey ak seen taxawaay bu rafet bi nga xamante ni ña ngi koy taxawal. Ndayil daara yi ñoom itam kenn amul seen fay, kenn demul ñu des, parce que ñoom itam étranger bu jógee dëkk ak dëkk ñëw si dëkk bi, nga taxawu ko, di nga jàppale ba nga xamante ni gisul yaayam, gisul baayam, waaye xalaatul loolu yëpp, mën a jàng bu baax a baax. Loolu tamit liggéey bu rafet la yéen a koy amal. Di nuyu bu baax a baax, profité occasion, sama maire boobu noonu ñu naan maire Sarr, nekk ci côté orphelinat ba. Waaye di nuyu képp koo xamante ni yaa ngi ci franco arabe, moo xam jàngalekat nga, waaye di nuyu école yi nekk fii yëpp ci biir Louga, moo xam waa Xanefiya, waa Manaar yi nga xamante ni tey macha Allah ñaar ñi invité tey fa la ñuy jàngee ñoom ñaar ñëpp. Soxna Aminte di jàngee ba Manaar, soxna Dior di jàngee fële, soxna Aminte di jàngee ba Xanifiya, soxna Dior di jàngee fële ci Manaar Alhuda. Macha Allah, ñu nekk ay école yooyu xamante ni yu amam solo la, waaye bàyyiwuñ kenn daal. Ñu ngi nuyu képp koo xamante ni rek yaa ngi déglu di safoo rajo bi di Leer FM, di leen jox dig daje ci beneen émission bii di ñëw ci mercredi incha Allah. Ñu yendu jàmm incha Allah. Jërëjëf, jaa ngeen jëf.